Ok, donc Ousmane Tounkara, affaire boobu noonu cat moo ko ci topp rek, moom moo taxoon mu dugg si. Les gars yi nag ñu bëri affaire boobu la ñuy jël utiliser ko di yàq deram quoi, te loolu baaxul. Nit mun ngaa politique te doo yàq deru kenn, nga wax dëggu quoi. Femme boobu bu fekkee Idrissa Seck la àndal wala moo xam ku mu àndal, mun na àndal ku ko neex, wax lu ko neex, mais bu mu sos sos baaxul. Mais nañ dem rek, aduna ngi suñu kanam, ñun ñëpp dinañ gis. Man duma waxantu, man sama wax mun na yendu quoi àll, mais du fanaan àll. Ñun ñëpp nañ ci teg suñu bët. Man Ousmane Ba, man lépp lu ma leen wax takk leen ko teere, bind leen ko. Man du ma waxantu, mën na yàgg nag, mais tôt ou tard da ngeen ciy teg seen bët, parce que man du ma tooñ, man du ma tooñ quoi. Mais ku ma tooñ doo fanaan. Su ma nee doo fanaan nag, mën ngaa bañ a fanaan tey, mën ngaa bañ a fanaan fii ak un an, mais tôt ou tard da ngay torox force force, parce que man du ma la baal. Boo ma baalawul du ma la baal, te damay xeex, damay xeex ci zahir di xeex ci baatin. Man damaa sonn quoi ci ay fake people. I don't like it. J'aime pas des faux quoi, ay faux. I don't like, I don't deal with that. Du ma faux ci lool, te dafa bëri ci ñun, te loolu dafa war a jeex. Nit da ngay dëggu, nit da ngay ragal Yàlla, da ngay ragal Yàlla quoi, nit da ngay ragal Yàlla, comprendre nga? Voilà. Léegi boo ñëwee fii, xoolal ma won la Saint Joseph University. Ok, Saint Joseph University, xaaral ma won la. Xoolal seen site internet moo nekk. Ok, Saint Joseph University. Ok, léegi Saint Joseph University, li mooy reunion class honor roll, c'est-à-dire ñi nga xam ne ay classe, ñi nga xam ne diplômé wu nañ ci université boobu. Boo gisee da ngay gis class of 1974, class of 1979, ainsi de suite. Léegi ñu dem ci suuf, class of 2004. Ok, Ousmane Tounkara. Ok, mais Ousmane Tounkara bii la. Ok, University of Saint Joseph, du Ousmane Tounkara bii. Ousmane Tounkara, suñu Ousmane Tounkara, activiste sénégalais né au Sénégal, moom moo gën a nekk sa Sénégal ak femme boobu noonu di expliquer naan ay Ousmane Tounkara demandeur d'asile guinéen la quoi. Ok, ay duul neen la. Ok, c'est vrai que am na ay africain yu ñëw Europe wala Amérique di utiliser, di wut jënd nationalité guinéen wala nationalité mauritanien, surtout mauritanien, di def ci ay demande d'asile. Fii nii Canada rek bëri na fi, du jeex, boo yu bëri ay nationalité mauritanien lañ fi duggee pour wut demande d'asile. Mais amul problème, parce que bu fekkee dañ la permettre nga liggéey fi pour mën a changer sa vie, dimbali sa famille, tout ça, loolu amul benn problème. Am na sax ñuy wax ne fii ay góor jigéen lañ pour am kayit, am na fi du jeex. Mais man duma leen blâme, parce que ku nekk yaa xam sa situation quoi. Mais li ma munul accepter mooy ay nit, ay presse bi, ay journaliste, ay presse en ligne, presse en papier yi nga xamante ni tey ñoom ñoo ëpp doole biir Sénégal, di fen ci ay documents yoo xamante ni defuñu seen liggéey, defuñu seen recherche quoi. Loolu man dama ko accepter, dama ko nangu, comprendre nga? Voilà. Donc on ferme tout ça. Donc tey Ousmane Tounkara bii nii la ñuy wax. Ñun suñu Ousmane Tounkara jàngul, suñu Ousmane Tounkara jàngam sorewul. Suñu Ousmane Tounkara bi def live, ku ko déglu xam ne deful université, ku ko déglu xam ne jàngam sorewul, jàng na tuuti rek, comprendre. Donc nit boo déggee benn affaire, da ngay utiliser sa xel. Yàlla moo ñu jox xel pour ñu koy utiliser. Du ma ne nag dama intelligent or whatever, mais lu ma dégg balaa ma ci réagir, damay dem laajte, damay def samay recherche, surtout moment bi nga xam ne internet bi lépp loo ko interroger pratiquement mu andi la réponse exacte bi wala bu ko xaw a jege. Ok, après nga def sa thèse bopp, def say analyse bopp pour xam lan moo méngoo ak dëgg ak lan moo méngoo ak i fen. Voilà. Ok, bu ñu jógee ci loolu ñu dugg ci yeneen i mbir.
Live bi xam naa après dama koy dagg nag, parce que damay bañ mu gudd trop. Suba mun nañ ko yeggale quoi. Ñi nga xamante ne aussi guddi na trop ñoom fi ñu dëkk, nañu mën nañu bàyyi ba suba ñu ñëw continuer seetaan bi quoi, parce que mu ngi ci sama mur Facebook, supprimé wu ma ko. Fan yi Sénégal, ciment bi, suuf bi, béton bi, lépp dafa yokk. Ok, léegi chaque instant rek ay commerçant jug rek réunion seen biir, ah, muy grossiste yi, ne dañuy yokk benn produit. Fan lañ ko teg? Sama café quoi, man yeewoo damay naan café, benn kaasu café rek laay naan léegi. Voilà. Ah, fan lañ ko teg? Fi ñu ko teg, c'est simple, parce que ñoom xam nañ ni que état bi tegul ay mécanismes yoo xamante ni dañuy contrôler prix yi. Comme ay jamono amoon na ay nit yu daan ñëw ci boutique yi, ay contrôle yu daan ñëw ci boutique yi di contrôle prix yi ak yooyu quoi, comprendre na, di sanctionner commerçant yi. Léegi loolu amatul quoi. Tey boo xoolee Gambie amul usine bu defar ciment, n'est-ce pas? Ñun ñëpp d'accord nañ ci loolu. Seen ciment fu muy jógee? Sénégal lay jógee. Léegi Gambie ñoom tonne ciment bi foofu ñu ngi koy jaayee 58 000 CFA. Ñun ñaata lay jar en ce moment Sénégal? Entre 70 ba 75 000. Pour lan? Fuñ ko teg? Fa lañ ko teg? Loolu dafa war a dagg, parce que ñu bëri bind nañ ma na ma: "Grand, waxal ci affaire ciment bi, sama chantier dafa taxaw parce que mënu ma jëndee loolu tonne, patati patata." Loolu ça veut dire que état bi deful liggéeyam. Ok, dama bëggoon mentionner loolu rek, après ñu avancer. Aussi fan yi ñu ngi libéré ñi nga xamante ni téye woon leen ci manifestation yi, ñu koy rafetlu trop, parce que aussi bu fekkee tey kilifa yëpp jóg ne nañ bàyyi xeex bi, nañ bàyyi xeex bi, nañ libéré ñëpp, nañ sàmm jàmm, nañ cultiver jàmm Sénégal, parce que Sénégal dëkku jàmm la. Sëñ Mountaga mu tedd mi, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, mooy ko ak wër bu bëree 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 bëree, bàyyi ko fi ba ci kanam. Taxawaayam rafet na trop ci li mujjee xew Sénégal fan yi, parce que ñun loolu rek lañ doon kaas, loolu rek lañ bëggoon quoi. Moom mooy bu lu rëy lu toll nii amee, bu amee ay mbir yu xew, kilifa yu jóg xëpp ci ndox, wax ci wax, ñëpp dal. Ok, mais ci biir loolu ba léegi gouvernement bi, Macky Sall ak ay ñoñom, ñu ngi tardé pour respecter li nga xamante ne loolu la leen kilifa bi wax pour ñu def ko quoi. Il continue à mentir, il continue à accuser Sonko, il continue à maintenir en prison certains activistes et tout ça. Tey boo xoolee ba léegi des na quatre activistes yu ñu téye Ziguinchor. Diourbel ba léegi des na 22 manifestants yu ñu téye foofu noonu ci prison Diourbel. Tey Cap Manuel, d'après nos investigations, am na 18 manifestants yu ñu fa téye ba léegi, te quelques ci ñoom dañoo gaañu, nanguwuñ leen faj. Ñooñu lu leen dal biir prison, Macky Sall responsable. Ok, loolu na leer. Fort B am na deux activistes yu ñu fa téye ba léegi. Ok, maintenant te Macky Sall reconnaître na ni que y a eu des morts. Ok, parce que bu fekkee dañoo décréter benn journée de deuil national, ok, reconnaître nañ ni déjà donc am na ay morts quoi. Léegi fu ñu demee ba reconnaître ne ay morts am na, plus de 15 morts am na, ça veut dire que am na responsable, am na ku waral yooyu mort, muy ku mënta doon. Il faut mu jël ay responsable tamit, il faut qu'il réponde devant la justice. Bon, Sénégal en ce moment justice amu fa sax, mais dina fa am un jour, bu ñu yàqamti quoi. Nañ continuer xeex bi rek, parce que il faut ñoom ñu xam ne que ñu nekkatuñu ay 1960 wala 1970, on est en 2021. Macky Sall bu xamul ni on est en 2021, ça veut dire que mu ngi nelaw ba léegi. Il est temps pour mu yeew, comprendre nga? Voilà. Te ñu bañ a nangu benn politicien di ñu utiliser, dañu jaxase xeet yi. Xam ngeen, bu ngeen di déglu sama live depuis longtemps, lu ma yàgg kaas la, lu ma yàgg ñaaw la, lu ma yàgg avertir la. Toujours maa ngi leen di wax ci waxu ethnie, waxu ethnie, waxu ethnie, nañ ko moytu, waxu ethnie. Amul benn live bu ma def te waxuma nañ moytu mbiru ethnie, parce que man damaa nekk seen biir.
Man je suis à 8000 kilomètres de man, maa ngi Montréal en ce moment. Ñibbisi naa quoi, damaa voyagé woon, ma ñëwaat naa. Ok, lépp lu xew ci seen biir xam naa, lépp lu xew ci seen biir man Ousmane Ba xam naa. Moo tax toujours damay avertir, mais ñu bëri duñ ma déglu quoi. Comprendre? Ñoom seen objectif mooy jaxase xeet. Xam nga tey boo demee ci internet bi, temps la ci ginnaaw pël yi lañ jàpp Haalpulaar di leen saaga, di leen wax lu ne. Ok, ñu si bëri ñu koy def dañ leen fay pour ñu koy def. Ñu si bëri ñu koy def ay faux compte la, parce que Macky dafa bëgg a déstabiliser réew, mais bugg ci feeñ quoi. C'est comme le cas bi mu def ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Dafa bëggoon déstabiliser Sonko, dafa ko bëggoon rey complètement, mais ñu jaarale ko ci Adji pour moom mu bañ ci feeñ. C'est la même chose bu muy def entre les ethnies. Donc dafay utiliser ci ethnie yi mu bokk. Boo xoolee tey Sénégal, ñaari ethnie lañ fa gën a saaga, moom mooy Haalpulaar yi ak séeréer. Macky Sall si ñaari xeet yooyu da cee bokk. Macky Sall Fatick la juddoo, fa la yoroo, fa la màggee, même bu fekkee ay parents d'origine Fuuta lañ. Comprendre? Fuuta xoolal nu mu leen utiliser, utiliser leen comme pas possible, tu comprends? Mais Fuuta ñi nga xamante ils sont avertis, ñi nga xamante ni xam yeewu nañ, am nañ xel, ànduñu ak Macky Sall, parce que xam nañ Macky Sall deful dara Fuuta. Dam leen sama miir ngeen xool photo Fuuta bi ma publier foofu. Amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan, y a rien, y a rien. Xaaral ma wan la, xaaral ma wan la benn mbir léegi nga xool. Amul dara. Xaaral rek, may leen ma une minute rek, ma won la benn affaire léegi. Te buñ jógee di mbubboo Fuuta, buñ jógee di utiliser Fuuta, Fuuta depuis Sénégal nekk ba Sénégal ba léegi amul dara. Ñoom ñooy peuple bi gën a sonn. Te chaque élection président daw ñëw, président daw ñëw. Xolal, xolal, may ma tuuti ma woon la fii. Xolal, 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 xolal. Fa ne sama beneen ordinateur bi sa tëccin ma koy laal ak sama. Xolal, xolal Matam, Janjooli, Sinthiane, Wuro Sidi, Kanel. Xolal Sinthiou Bambaabe, xolal Wasokobe, Oggo, xolal Seno Palel. Lan ngeen di gis? Lépp lu xonk, lépp lu rouge, amul tali, tali bu baax sax amu fa, lépp latérite la. Xolal, est-ce que gis ngeen fa benn ñaari étage yu jóg, à part yi dëkk yu mel ne ay ville yu mel ne ay Podor, ay yenn côté Ourossogui ak affaire yooyu, comprendre? Tout le reste, tout le reste amul dara, amul dara, amul dara. Pourquoi? Parce que chaque instant bu politicien ñëwee da leen di utiliser dem yoonam. Chaque instant bu politicien ñëwee utiliser leen dem yoonam. Loolu dafa war a jeex, dafa war a jeex quoi. Comprendre nga? Dafa war a jeex. Te ñi ngi xam ni Fouta, la majorité ne sont pas avec Macky Sall. Dernièrement meeting bi ñu fa def ñoom, gis ngeen lu fa xew, gis ngeen lu fa xew. Dañ leen accueillir ak ay brassard rouge. Léegi nag yeneen jeunes yi ngeen gis ci stade bi ak ci manifestation Farba Ngom bi, c'est vrai que ñu si bëri dañ leen di fay, parce que nit bu la xiifalee ba nga xiif ba amatoo dara, bu la proposé 1000 francs wala 2000 pour nga ñëw assister ko, boo amul fulla dëgg, ah, boo gëmul Yàlla dëgg, da nga jël 2000 bi ñëw tàccu tàccu ak def loolu. Tey bu Aly Ngouille Ndiaye defoon meeting Jolof, la même chose moo fay xew. Di nga gis ay nit yoo xam ay bañkat lañu, mais 2000 boobu wala 5000 boobu dañ koy soxla ci jour boobu, moo tax ñuy ñëw taxaw quoi. Ok, donc ñooñu tey bu fekkee 10 000 personnes moo fa ñëw, multiplier ko par trois, comprendre, voilà, wala par quatre, 2500 yi rek ñoo gëm li leen Farba Ngom woo foofu. Ñi des ñëpp gëmuñu ko, te bu élection jotee duñu votal Macky. Comprendre? Élection yi Fuuta Macky da koo sàcc. Macky élection yi passé fépp da koo sàcc, partout da koo sàcc. Loolu ñun xam nañ, Macky xam na ni du majoritaire biir Sénégal. C'est la personne la plus détestée au Sénégal et te xam na ko, te loolu ça lui fait mal. Xam nga dafa am benn sommet sur l'environnement bu war a am États-Unis. Biden Invité ñëpp, invité wul Macky Sall. Gis naa ko fan yi, gars yi di ko publier ci internet, mais c'est pas vrai. Macky Sall invité nañ ko, moom moo décliné. Pourquoi mu décliné? En ce moment, il a peur, ah, d'aller publiquement, ah, ci ay événements yu mel noonu dans la diaspora. Il a complètement peur parce que xam na bés bu tegee tànkam ci diaspora bi publiquement, moom dina gis lu mës a gis bi mu duggee, bi mu juddoo ba léegi, dina dégg lu mës a dégg. Man maa la ko, Macky Sall voyage am dina wàññeeku fan yi, di ngeen gis voyage am dina wàññeeku bu baax, comprendre? Parce que lu mu gën a tiit mooy ñu koy dénigrer à l'international. Loolu la gën a bañ. Moo tax toujours muy génnee xaalis bu bari pour ñu koy défendre ci réseaux sociaux yi, muy tax muy fay yenn scènes yi pour ñuy def ay reportage ci moom, comprendre? Voilà. Mais ñun duñ ko bàyyi, duñ koy topp boo mu sës. Léegi, d'après mes sources, dañoo ma xamal ni que Macky Sall mu ngi négocier ak Karim Wade pour mu remplacer, parce que Macky Sall en ce moment bëggatu dara, parce que moom ñëpp ko trahi. Remaniement dina am, du yàgg dara, da ngeen teg seen bët. Presque ñëpp lay dàq, presque ñëpp da leen di dàq quoi, presque quoi. Man maa leen ko wax, bind leen quoi, comprendre? Bu ci garde cinq ministres la ci garde, ñëpp dina leen remplacer, comprendre? Maintenant, il paraît mu ngi négocier deal ak Wade, Wade en personne, Wade père lay négocier quoi. Xam nga, man Abdoulaye Wade bëgguma wax dara lu ñaaw ci moom. PDS tamit, il faut qu'on dise la vérité. Depuis bi kaawu Ousmane Sonko bi ak Adji Sarr démarré, ñoom seen position changé wul, seen position changé wul quoi. Ils ont défendu Ousmane Sonko bec et ongle nag, surtout l'honorable député Mame Diarra Fam, sama sœur. Ok, du question parce que je l'aime bien, c'est parce que dëgg la. Ok, léegi nag, mais politique, politique la rek. Xaw ma ndax loolu stratégie la wala du stratégie, loolu moom rek moo ko xam quoi. Te je pense que du stratégie, lu dëggu la ci moom quoi, comprendre? Parce que sortie am yëpp tey dafa mel ni nekkul sa député wu PDS, dafa mel ni député wu askan bi la quoi, tey taxawu askan bi quoi, vraiment. Ok, mais d'après mes sources, te man samay sources ñi ci juum bëriwul, que en ce moment Macky Sall mu ngi négocier ak Karim Wade pour que Karim ñëw mu jox ko nguur bi, c'est que laba ji élection yi ñu jox Karim pouvoir bi pour Macky Sall dem, mais ak ay accords yoo xamante ni kenn du ko topp, kenn du topp famem ak ay ñoñom, parce que scandale yi fi xew ci 9 ans yu génn dafa bari, te scandale yëpp dañoo am ay preuves yu leer nañ yoo xamante ni mun na inculper Macky Sall. Man depuis longtemps maa ngi leen di wax samay preuve, li may xaar moo ñu téye ma. Man je sais que Macky dina ma teg loxo, parce que peut-être ça ils ont réussi, peut-être moment bii nii am na nu muy demee, n'importe quel moment mun ngeen ma gis Sénégal, mun nañ ma extrader Sénégal quoi, comprendre? Parce que man, d'après samay recherche, je pense que il a réussi à corrompre certaines personnes quoi, fii certaines personnalités. Xaw ma nag lu mu dig gouvernement wu Canada wala whatever, mais je sais que any moment mun na ma fekk Sénégal, mais aw ma problème boobu, man garaawul, comprendre nga? Man j'ai vécu plus de 25 ans à l'étranger. Man nekkuma fii parce que dama tiit wala liggéey li, non, je suis là pour benn mission bu claire, comprendre? Comme ni ma nekkoon États-Unis pour benn mission bu claire, comme ni ma nekkoon Europe benn mission bu claire, comme ni ma nekkoon Asie benn mission bu claire, comme ni ma nekkoon ci ay pays africains benn mission bu claire. Mission bu ma Yàlla yónni ci quelque part, su ma demee ba jeexal ko, damay dem feneen doxat beneen mission quoi. Man loolu mooy sama vie, comprendre? Mais fu ma mënta dem, fu ma mënta dem, damay dellu Sénégal. Lu ma am mënuma ko yóbbu Sénégal, soxlawu ma ko. Fu dëkk neexee neex, Sénégal la moo ko gënal. Donc man ragaluma dem Sénégal, mais n'importe quel jour mun ngeen ma gis Sénégal, parce que je pense qu'il a réussi ci man ci lu mu réussir ci Assane Diouf. Je pense qu'ils ont réussi ci man ci lu ñu réussir ci Ousmane Tounkara. Mais loolu man duma noppiloo. Man buñ may rende sax sama biir ba suul ma sama biir pax, bu ngeen ko sulee da ngeen may fekk may kaasal Sénégal, may wax, may xeex dëgg, comprendre nga? Te avertir naa leen un milliard de fois ci Ousmane Sonko, buñ ko laalee liy xew, te effectivement ñëpp teg nañ ci seen bët. Maa ngi leen di avertiraat, man bés buñ ma emprisonné, Lu gën a garaaw lu xewoon dana xew. Bu nit ñi génnul sa jinne yi dinañ génn xeex. Lu doy waar laa leen wax. Peut-être nag waxe dof lay nuróol, peut-être tout ça du ñëpp ñoo ko mën a comprendre, mais bu bés boobu jotee da ngeen ci tagal seen bët. Te la may wax, am na ay quelques nit ci yéen, bëriwul nag, mais quelques nit ci yéen ñu may seetaan en ce moment, parce que maa ngi gis seen tur, xam ngeen li may wax bu baax a baax a baax. J'aime pas, bëgguma sa di wax ci côté boobu quoi, mais maa ngi leen di xaar rek, man ñoom rek laay xaar, yàqamtuma dara lu may def. Ok, ñu jógee ci loolu, ma doon wax ni fan yi Karim mu ngi dugal ay oto quoi, mu ngi dugal ay oto, mu ngi dugal xaalis Sénégal, mu ngi dugal ay oto, te loolu Macky Sall yëg na ko, gis na ko. Boo gisee ni réagir wuñ ak dañ ko sosol ni dafa yoral Sénégal ay milliards, nanguwuñu oto yooyu, nanguwuñ xaalis boobu, te xaalis boobu mu ngi dem ci ay militants wu ñu ko représenté biir Sénégal. Ok, donc ça veut dire que li ma sama source bi wax dëgg la quoi. Mais lu mu ci mënta doon tamit, ñun Karim buñ ko fi téye dañ ko fay xeexal quoi. Lu ñu ko ci mënta doon tamit, ñun du ñu accepter ay deal entre Karim ak Macky Sall, on va pas l'accepter. Mais tamit droit am la mu ñibbi ci Sénégal, bokk ci élection yi comme ñëpp. Lu mu am rek mu jël. Bu dee moo gagné, ñu xam ne moom la Sénégalais yi votal. Bu dee gañewul tamit, ñu xam ne gañewul, mais droit am la ñu libéré ko mu mën a ñëw Sénégal, comprendre nga? Mais bàyyi leen xel ci li ma leen wax. Dafa am ay mbir yu grave yuy xew ICS Mbor. Loolu dama ciy def live spécial, parce que ni ñuy traité ouvrier yi foofu, surtout journalier yi, du yoon, c'est pas normal. Maa ngi def ay recherche yu yéeme yoo xamante ni bu may def live ci ICS, moom rek laay wax, ci ICS rek laay wax jour boobu noonu quoi. May leen ma rek fii ak ay quelques jours moo ñëw ma wax ci. Guy Marius Sagna dafa war a am oto, force dafay am oto, mais li ma ci jaaxal, dañ koy jëndal oto, suba mu gis ko am problème, mu jaay oto bi jox ko xaalis bi, parce que Guy moom boobu beneen doomu aadama. D'ailleurs ñu ngi koy ñaanal gudd fan, wér-gu-yaram ak sutura, un vrai patriote, Yàlla sàmm ko. Mais am nga copain bu faux, am nga benn copain boo xam ne il m'a très déçu, trop même, trop. Mais du ma ci wax quoi, du ma ci wax loolu, yaa xam te ma ko waxam dina yegg, amul problème. Voilà, léegi daal damay dagg live bi, maa ngi jégalu quoi, mais je vous promets suba dinaa ñëw ñu continuer live bi quoi, parce que am na affaire yu bëri yu ma bëgg ñu waxtaanee quoi, mais instant bi.